Boo xoolee jamono ji ñu sonal ci baree bari, wut alal, wut alal moo ñu sonal. Dañ koy wut nuñ ko mën a amee baax na. Te Sëñ Tuubaa daf doon wax ni kasbul xalaal wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslim bi xayri wahmi. Maanaam sàkk lu dagan lu war ci jullit la. Laa yanfa'u ilmu wala al amal bi akli xaraami inda sada. Jëf, xam-xam ak jaamu Yàlla li muy am am doole du jariñ dara bu fekkee lu xaraam ngay dunde. Iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Gëstu leen lu dagan di ko lekk, ci la lu njub ak topp Yàlla di yombe. Man akala xalaala ataa Allaha ahaba am kariha, man akala xaraama asa Allaha ahaba am kariha. Kuy lekk lu dagan yomb, topp Yàlla da lay yomb, mu neex la wala mu naqari la. Kuy lekk lu xaraam mooy Yàlla da lay yomb, mu neex la wala mu naqari la. Kon Sëriñ Tuubaa dañoo wut loolu dagan di ko dundee. Ginnaaw loolu Sëriñ Tuubaa dañoo digal ñuy jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa dañoo digal ñuy jaamu Yàlla. Foo mën a toll, isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada. Ki nga xam ne murid lay tudde boppam, warul bëgg, warul jublu, warul xemmem lu dul ngërëmal suñu borom. Wa kullu ma fihi ridallahi jara fala taxaf fihi malamatal wara. Ni la nag bul am complexe ci bëgg ngërëmal Yàlla, bu ci am complexe. Moo tax murid warul am complexe ci dund ak taalibe, dund li koy may ngërëmal Yàlla. Lépp loo xam ne gis nga ci ngërëmal Yàlla, bul ragal ku la ca yedd. Bëri na nag koo xam ne dina dugg ci loo xam ne neex waa diw da laa xamul nu ma koy def, wala sama nangam li laa xamul nu ma koy def, wala sëriñ bi sax laa xamul nu ma koy def, sama sëriñ bi wala sama xarit bi wala sama nangam lii. Te fekk ni loolu nga dugg ngërëmal Yàlla nekku ca, waaye ragal nga mbindeef yedd la ci. Mu ne nag lépp loo xam ne gis nga ca ngërëmal Yàlla, falaa taxaf fiihi malaamatal wara, bu ci ragal mbindeef mu la ci yedd. Ndax kat nit mënul jariñ boppam, kon naka lay jariñe keneen? Nit ki nga xam ne lott na ci jariñ boppam, naka lay mën a jariñe keneen? Kon loolu yëpp Sëriñ Tuubaa mi ñu koy jàngal pour lan? Pour ñu jub. Kon ñu góorgóorlu jub, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci lekk lu lew, waaye góorgóorlu bañ a tooñante. Iza nadarat aynaaka ayban fa qul laha ayaa ayna la tubsir wa linnaasi a'yun. Fu say bët xoole ayib ba nga bëgg koo wax rek, joxar bi say bët ne bët bul xool ayib jàmm, ndax nit am nañ bët yu ñu xoolee samay ayib. Inna samaa wal basara wal fuaada kullun ulaika kaana anhu masula. Li tax suñu borom wax inna samaa wal basara wal fuaada te tuddul yeneen cër yi, mooy nit ki lu bon li muy analyser ba koy wax da koy dégg. Man kat dégg naa ñu ne nangam, dégg naa ko. Yenn saa yi sax mu partagé ko te ci dégg rek la yem. Faxsul ba xam, gëstuwul ba xam. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, deful tabayyun ba xam li mu dégg noonu la wala déet. Man inna sama nga ne ko amul wal basara, li nga gis, gis naa ko ci internet bi wala gis naa ko ci télé wala gis naa nangam, donte sax la nga gis dëgg la. Waaw, boo ko gisee nag xol bi moo koy capté. Bët bu gisee xol bi lay jox mu analyser, nopp bu déggee xol bi lay jox mu analyser. Moo tax suñu borom ne gis nga ñett yooyu nga xam ne ñooy def dégâts yi, danaa la ko laaj bu ëllëgee. Moo tax tuddul yeneen cër, mu tudd dégg-dégg, tudd gis-gis, ndax ñooñu ñooy transféré li ñu yor, seen information ñoo koy transféré ci xol bi. Xol bi nag moom mooy analyser, mooy joxe ndigal yi. Mu la nag say cër yooyu man sa borom dama la koy laaj bu ëllëgee. Kon nag wa dum ala, Sëñ Tuubaa ne ni la wa dum ala nadari aybi nafsika wa damihi wa tub li xawfi rabbika. Saxal sa xool ci ayib, sa ayib bopp, te faj ko te tuub ci sa borom. Lisaanuka laa tadkur biha awrati mri'in fa kulluka awratin wa linnaasi alsun. Sa làmmiñ bu ci tudd ayib bi kenn, ndax bëri ngay ayib te nit ñi am nañ làmmiñ bu ñu tuddee. Kon na la doy dugg ruq ana mën a kat, na la doy nga dugg ruq ana mën a kat. Bis bu nekk gëstul sa bopp. Xaasibu anfusakum qabla an tuhaasabu, na ko Ali waxee. Régleel sa bopp avant la Yàlla posé say jëf. Toujours nit ki dafa war di toog di autocritique boppam. Toog, man maay kan? Man ni may muamala ak nit ñi nan la? Man kat commerçant la, ni may liggéeyee nan la? Est-ce que maa ngi koy teg ci yoon?
Est-ce que li may am maa ngi koy teg ci yoon? Est-ce que maa ngi yërëm samay client? Est-ce que maa ngi yërëm li may jëflanteel? Bi ma ko amee ba pare, fan laa koy def? Est-ce que maa ngi koy def fi ma ko war def? Est-ce que defuma ko fa? Kii ni man ouvrier laa, est-ce que maa ngi wax dëgg ci sama liggéey? Est-ce que li may jëflante nit ñi di leen ko dig maa ngi koy def? Te Sëriñ Tuubaa nee na wa tarkuna al-kadiba yaa ixwaani afdalu min tilaawati alquran. Bàyyi wax lu dul dëgg moo gën di jàng alquran di am doole. Bàyyi wax lu dul dëgg moo gën. Ndax man maa ngi wax ak samay client ñi may jëflanteel dëgg. Ndax man bëgg a jot marché bi taxul ma ne ko suba ma commencé ko, te maa ngi fukki sànce yoo xam ne benn laa ci eggalee ko, te il faut ma eggalee ko, waaye il faut ma lekk avance waa ji pour mën a téye sànce bi. Loolu yëpp ñu ngi koy càmbar. Tey nag bëri na ku naan mënumaa jubbanti sama njaboot parce que da nga leen di leen lu xaram. Ndax man akala xaraaman asalla habba am kariha, ku lekk lu xaram mooy Yàlla, mu neex la wala mu naqara da ngay mooy Yàlla, ndax daf lay yomb. Kon nañu gëstu lu xalaam, lu dagan ci lekk di ko jëfandikoo. Su ko defee yabdul huda wa taa, njub ak topp Yàlla daf ñuy yomb. Kon su ko defee maanaam côté boobu muy kasbul xalaal, ñu góorgóorlu ci bu baax, parce que problème Sénégal, parce que problème yi rek la ñuy fax ni indi jàngoro yi. Problème Sénégal wutin ñu baax, problème Sénégal yërmande bariwu ci. Te arrahimuuna yarhamuhum Rahman, ñi yërëme Yàlla di yërëm, irhamu man fi ardi yarhamkum man fi sama. Yërëm leen ñi ci kaw suuf, ñi ci asamaan yërëm leen. Léegi ku ci nekk sa liggéey ba ngay liggéey na ngay doxale yi daanaka yërëmatoo sa morom. Yow ne sa àdduna jag rek, anaani yoon lañu, ñu ci bari ay anaani yoon lañu, mooy sama bopp rek, sama bopp. Lépp lu la dénk yow nan ngay def ba jariñu ci nga xam. Ba sax ñi ñuy élire ñun, ko ci élire dañuy xool ba xam afaaru poste bi ñu ko jox feeñ na ci moom wala déet. Ko ci élire la muy njëkk a mooy changé na meuble këram, toj na kër gi tabaxaat ko, oto yi changé na ko, garde-robe am changé na ko, fauteuil yi kër gi changé na ko, ñi koy liggéey ci kër gi mbindaan yi mu yokk leen, ñi koy liggéey ay doom nekk boobu. Loolu lañ boobu train de vie boobu lañ njëkk a, train de vie lañ njëkk a changé. Yow ñi nga fal ba dugg 2 weer nga toj sa kër di commencé yëkkati foo jaar. Kon yow est-ce que boo dee mën ngaa jariñ société bi nga nekk, est-ce que mën nga leen a jariñ? Kon loolu mooy lan? Mooy fàggu lu rek lu xaraam. Mooy ñi nga jiite itam yërëmoo leen. Saa bu ñu la dénkee benn marché boo xamante ne ci société bi lay dellu, njariñu société bi lay dellu, yow na nga xool nan nga ci mën a gañee, yow nan nga ci mën a amee bu baax. Defaral ñu tali bi, fexeel ba ndox mi bu mu taa fii, defal ay canalisation, jox la nangami milliard, nga fexe ba milliards yooyu nga xool yow noo koy doo joxe waa ji marché bi. Da ko yow kat yaa may gasal lii, waaye marché bi nangam la, mun la nga ne ko nangam nag laa lay jox, waaye nañ déclaré nangam. Bari na. Su ko defee kooku tamit la ko jox arrangé wu ko, te mooy bëgg na caa lekk, mu jël ay ouvrier jox leen ko, waaye ouvrier yooyu tam du leen fay lu baax, ndax dajaa bëgg a lekk bu baax. Su ko defee gars yi tay tayal affaire bi, ñu ne nangam milliard ci nekk, bu déwénee problème ba ñu amoon na amaat. Duñu avancé fi ñu nekk parce que rahma amul, parce que population bi du ñu yërëmante ñoom. Ba sax man commerçant bi jaay lu ñu lekk sax yàkkamti naa marchandise bi jeex ci dëkk bi wala ci gox bi ba ma augmenter prix bi pour mën a gagner bénéfice bu bari. Waaye ndax ñi may jaay am nañ doole, amuñu doole, sama yoon nekku ci. Ndax ñi may jaay mën nañ koo jënd wala mënuñu ko jënd, sama yoon nekku ci. Waaye man naa ko augmenter pour mën a ci circonstance yi ma mën cee gagner bénéfice bu bari. Yërëme woo de, yërëme woo. Kon yooyu yëpp jullit bi, murit bi war na ci xalaat, nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf laa yare, daf laa yare noonu. Kon nañu yërëmante, su ko defee Yàlla dañuy yërëm. Boo déggee ñu naan teraanga Sénégal, Yàlla daan ñu teral parce que dañ daan teralante suñu biir. Da nga daan ñëw ci nit mu am benn yëkkati ko jox la. Ku ci nekk mën ngaa nettali ni sama baay de bi daana fa ñëw nuyoo fa, laaj ko dimbal, mu jël dépense am jox la di xaar Yàlla. Bëri na fii ñoo xam ne mën nañoo nettali seen waajur wala seen maam bu ko def. Mais est-ce que yow toll nga dimension boobu? Mais sa maam moom nag du torox mukk te moo la jur yow ba nga mën a baax, parce que daa am lu liggéey ci nit ñi, moom la ko Yàlla fay tuuti ci njabootam. Mais yow mi nga xam ne nag yaa toll fii, ndax yow li maanaam yërmande jooju sa maam amoon wala sa baay amoon, ndax yow am nga ko wala déet? Kon loolu nañ koy analyser bu baax a baax a baax.
Irhamu man fil ardi yarhamkum.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Beneen bi ci des nga xam itam problème la, mooy ku ci nekk yaa ngi baaxal sa bopp mais yaa ngi bonal keneen. Ku ci nekk yaa ngi baaxal sa bopp mais yaa ngi bonal keneen. Ku ci nekk sa ayib bi moroom mu nga yittewoo xam ak tasaare ko wëlif ayib bi sa bopp. Say ayib ñoru la, mais ayib bi keneen mu nga yëkkati di ko tasaare. Boo xoolee portable yi léegi ñu ci bari mais partagé rek. Partagé lan la ñuy partagé? Ayib bi keneen. Lan la ñuy partagé? Mooy gëstu nit wala ñu gëstu ay maxaasinam, mais ay masaawiyam la ñuy gëstu, mooy ay ñaaw-ñaaw la ñuy gëstu pour lan? Pour tas ko. Loolu moo bëri léegi ci média yi. Loolu moo ko boo doon wër, te bu njëkk ba nitu diine xamuñu ko woon ci loolu. Nitu àdduna yi ñoo daan def loolu. Ñi nga xam ne dañ yëngu ci wàllu pali àdduna wala yëngu ci leneen, ñoo daan gëstonte ay ayib pour di ko feeñal. Mais léegi dañuy dem ba nitu diine léegi day gëstu ayib bi moroomu nitu diineem ngir partager ko, ngir tasaare. Loolu nag mbokk yi, te mbugal ma ci Yàlla teg rëy na ci ngay wax ayib bi keneen, donte la ngay wax dëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël nañ benn jigéen boo xam ne dafa moyoon Yàlla ci wàllu njaaloo, ñëw déclaré boppam. Yonent bi ne ko demal ba am gone, mu dem ba am gone, ñëw déclaré ko. Yonent bi ne ko demal ba yor sa gone ba mu dëgër, mu yor gone ba mu dëgër, ñëw ne ko deg maa ngi nii. Yonent bi digle ñu raj ko ndax boobu dafa sangewu wala mas na sangewu, ñu sànni koy xeer ba mu faatu, ñaar topp ca yonent bi topp seen ginnaaw, ñu ah ndaw si kay xamoon na lii dina ko daal, ndaw si kay ni mu doon def, ndaw si nangam. Yonent bi dem ba ci benn meddu gëlëm, ñu ne lekk leen lii, yaa haadaani, yéen ñaar ñi lekk leen lii, ndax lekk lii moo gën a set li ngeen def. Ndaw soosu ngeen di jëw de mu ngay diri ay mbalaanam ci biir àjjana, yéen xamugu leen fu ngeen jëm. Ñun nag waxuma la sax ñu gis waa ji mu def lu bon ba pare ñu ñëw ñu nettali lu bon loolu, déedéet, dañ koy créer loo xam ne sax def ko. Dañ koy créer loo xam ne def, wala mu wax benn wax ñu interprété ko neneen, tas ko, waxal ko loo xamante ni moom dootul mën a siggi ci dëkk bi. Ay doomam, képp ko askano ci moom, doomu diw nga ne, kee de nijaay bi mu doon wax nangam ma nga ne, kee magu diw la. Su ko defee ñooñu sax ci moom ñëpp, kee ñi ci man ci doon jàng dootuñu mën a jàngi, ñi ci doon dem marché dootuñu mën a dem marché, ñi ci doon dëkk feneen dootuñu mën a dem, ñi dañuy mujj sax di làqatu doomu aadama ngir benn doomu aadama lu mu leen waxal. Te ba mu ñëwee ci nit ñi, au lieu ñu téye ko, waaye dañ koo tas, partagé ko. Yow li waa ji wax naa ko partagé ma ko, ma partagé, ñu xam ne nag partagé wax ju bon ci nit, jële ko ci nit yóbbu ko, yaag moom moo ko wax yéen a yam. Yaag moom mi ko wax yéen a yam. Ka wax lu bon li, yow mi ko partagé ci net bi ñëpp di ko gis, ñëpp yow yéen a yam, yéen a yam. Kon loolu yëpp crise la boo xam ne am na ci suñu société bi. Te nag Sëriñ Tuubaa wax njëkkoon laa wax ne la yow wadum ala nadari aybi nafsi, xoolal sa ayib bopp te faj ko, wa tub li xawfi rabbika, tuub ci sa borom te bul xool ayib bi keneen. Kon njàngaleem Sëriñ Tuubaa ba war nañ koo delloo si waat, jàngaat ko bu baax a baax, bëggante suñ biir, yéenante jàmm suñ biir, yërëmante suñ biir, dimbalante suñ biir. Suñ ko defee rek maanaam dinañ jóge ci mustawa bi nekk, dund bu ñagas bi nekk, jafe-jafe yi nekk, mën a jëm ca kanam. Mais fekk loolu amul, fi niveau bi nekk duñ ko jóge, jafe-jafe yi day gën a bëri, problème yi day gën a bëri. Beneen bi ci des tam, ñu gën a góor-góorlu bu baax a baax a baax ci feeñal njàngaleem sëriñ bi ni mu ko jàngalee, waaye du ko dund ni mu ko diglee. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa jaamu Yàlla fu ne, liggéeyal Yàlla lu ne, waaye nag mu teg ca nag ni maanaam teg naa leen fi ma leen war a teg. Li ñu war a xam, li ñu war a jariñoo lépp, Sëriñ Tuubaa bind na ko tegal ñu ko suñu kanam. Kon dañoo war a ñëw rek appliquer, dañoo war a feeñal tam njàngaleem Sëriñ Tuubaa moom. Waaye nag léegi lu nit yëkkati rek greffé ko ci yoon bi, lu nit yëkkati greffé ko ci yoon bi. Léegi nag ñi nga xam ne nag ñoom yàq lañ leen, dafa la ñuy toog di xool la ñu greffé ci yoon bi te bokkul ci yoon bi, di ko tudd. Parce que fi doon màggal li ñuy màgg màgg, am na ñoo xamante ni fi doon daanaka caaxaan rek lañ ko def. Te am na ñoo xam ne ca sol seen déguisement yoo xam ne góor boo xam ne sol loo xam ne doo xam caaya la, doo xam tubéy la, jigéen joo xam ne sol loo xam ne ci yére góor la, doo xam caaya la, doo xam tubéy la, fu ne mu takk fa ndox, lu ne mu takk ko ci baat bi, koosu bu ne mu takk ko, teqal bu ne mu takk ko, jàpp ni loolu mooy màggal gi. Mbedd moo gis gis ko fa, Ñii ngi lal seen basan ci ker garab, teg seen musique di déglu, ataaya jolli, leneen jooy, xaxaloo bu góoru jigéen di jolli, jàpp ne loolu mooy màggal gi. Am na ñoo xam moom jàpp nañ ni bu duggee ci barab bi ziyaare rek, bu génnee màggal gi mat na. Mais mbokk yi, lii mooy màggal, li ñu def nii mooy màggal. Bis bi ñu fàttaliku ni Yàlla moo ko moom. Da ngay dégg sax ci rajo bi ñooñu sax xëy na duñ jar ci, mais day jar nga leeral, ndax murid bi ñuy déglu am na ci ñoo xam ne jànguñu, jàngalem sëriñ bi xamuñu ko. Kon am na ci koo xam ne kalimatul xaq la uridu bihal baatil. Dañuy wax benn baat boo xam ne yow mi koy déglu da ngay def ni dëgg la, fekk ni daa am lu ñu bëgg ci baat bi, daa am leneen lu ñu làq ci ginnaaw. Est-ce que naan la màggal waruñoo màggal nit, waruñoo màggal sha'irallah, du nit, du Yàlla. Sha'irallah du Yàlla, nit a ngi ci biir beneen symbole kaaba gi. Li tax ñu koy màggal, li tax ñuy fóon xajar aswad, ndax Omar xool na ko ne ko yow xeer wi xeer dong nga, mënoo jariñ, mënoo lor. Bu ma gisul woon Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di la fóon, du ma la fóon. Waaye da nga koy fóon, boo ajee da nga koy fóon. Boo ajee boo wërul kaaba gi, boo ñëwee tawaaf alxajju arafa, aw xeer la nga dem taxaw fa, ci sha'irallah la bokk. Kaaba gi benn miir la bu ñu tabax wër ko, nga ñëw di ko wër juróom-ñaari yoon. Soo demee aj ni man kaaba gi miir la rek du ma ko wër, mais amoo aj. Moo tax ñoon ne waroon nañ seen analyse, waroon nañ egg foofu, waroon nañu dem nag ba ne kon kaaba gi bu ko kenn wërati nangam nangam, bu kenn ndax loolu na.
Dëgg la de, dëgg la de.
Mais comme fii lañ nekk, ñoom nañ sànni turuxu suufee yi xeer rek, ni ko imaam waxee fii léegi bi ñu doon def waxtaan bi, naan waaja doon di ngeen ci sëriñ ba la mu di ngeen far ndekete la mu doon di ngeen moom la. Mel ni mbokk def na ko, ñëw daal di toog ci sëy bi, mag ñi takk sëy ba pare, mu ne ah man ñi ngeen takk sëy dara baaxut, seen takk sëy dara baaxut, kenn warul takk sëy bi. Benn mag di ko xool ba mu yàgg ne ko kon de judduwoo ci yoon, ndax sa yaay noonu lañ ko mayee sa baay.
Ah oui.
Mu ni xiib
Tontu na ko de.
moom judduwoo ci yoon, ndax sa waajur jigéen noonu lañ ko mayee sa baay, te sa baay ak sa yaay ñoo la jur, te nii lañ ko mayee sa baay, comme suñu sëy yi nag jubul, kon yow judduwoo ci yoon.
Waaw, juddu woo ci yoon kay.
Mu ne xiib.
Dëgg la de.
Mais dafay jot ñu won jullit yi, rawatina murid yi, ñu won leen kan mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa biddaa da koo mas a xeex, biddaa da koo sori, àndul ak luy doon biddaa. Lépp li ñuy def sunna la, sunna mutahhara, mais xam nga ko wala xamoo ko.
Ok.
Ñenn ñi nag dañ koy xam ba pare nag làqatu ca ginnaaw di wax la ñuy wax.
Di wax la
Te ku nekk xam ni la in shakartum la azidannakum, mais suñ borom bu ca yamoon sax ñu ni man sant ak bañ a sant ñoo yam, mu ne wala in kafartum inna adabi la shadid. Wala in kafartum boo ma weddee de, déedéet, boo santul te kufraanu ni'am la, boo santul suñ borom da ngaa weddi xéewalam. Suñ borom nag ni boo ma santee ma dolli la bu baax, waaye boo ma santul ma mbugal la mbugal mu metti, sa mbugal lu metti la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa lan la woote? Nañu sant kan? Yàlla.
Yàlla wallaay.
Nañu sant kan Yàlla. Kon màggal sant Yàlla la. Léegi yow boo nee màggal nangam bidaa la, wala kon sant Yàlla bidaa la léegi. Kon li suñ borom digale nga ñëw ni bidaa la yow. Kon ñu xam ne ñu ci baree bari ñu ngi koy wax, ñoom ñu koy wax, ñoom dañuy wax benn baat bi waaye leneen lañ ci jublu, leneen la, parce que yu ci baree bari xasad moo ko lal. Xasad li arab yi xaayida bi arab yi wax xaalif tu'raf, xaalif tu'raf. Soo wuuteeg gaa yi rek mën a fës, li ñuy wax mën a am buzz. Ki bëgg a am buzz day wuuteeg fi gaa yi jaar pour mën a am buzz. Kon ñun xaayida boobu la ñuy jëfandikoo, dañuy ñëw ba benn événement jot, ñëpp jublu événement bi, man ci amee Yàlla bu baax. Mais li gën a rafet kay mooy jàngal leen ñu ci amee Yàlla rek.
Waaw wallaay.
Yow koy jëlal sa micro nga jàngal murid yi, jàngal ñi bëgg a màggal nan la ñuy màggale.
Kay.
Mais bul jam baat bi, bul jam jëf ji, te jëf ji sunna la.
Wallaay.
Parce que sant Yàlla ibadat yi gën a kawe mooy ashukr. Shukr i'malu ala Daawuda, mi ngi noonu. Te rek te kenn di waxal min ibadiya shakur. Gi nga sant googu lu néew koy def, mettit lu mel ni suñu borom daa mettit lu lool. Kon suñu borom dafay mel ni day mettit lu ni ñu ko ñàkk sant. Jaam ñi bind naa leen ci hadiisul qudsi ñuy jaamu keneen ku dul man, ma xéewal leen ñuy sant keneen ku dul man.
Suñ borom bu noonu tey, bu doon wax tey ixtijaaj, dafa dee ixtijaaj ci loolu, mooy def ko. Boo xoolee jamono ji ni ñu sonal ñu ci baree bari, wut alal, wut alal moo ñu sonal. Dañ koy wut nuñ ko mën a amee baax na. Te Sëriñ Tuubaa daf doon wax ni kasbul xalaal wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslim bi xayri wahmi. Maanaam sàkku lu dagan lu war ci jullit la. Laa yanfa'u ilmu wala al amal bi akli lil xaraami inda sada. Jëf, xam-xam ak jaamu Yàlla li muy am am doole du jariñ dara bu fekkee lu xaraam ngay dunde. Iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Gëstu leen lu dagan di ko lekk, ci la lu njub ak topp Yàlla di yombe. Man akala xalaalan ataa Allaha ahaba am kariha, man akala xaraaman asa Allaha ahaba am kariha. Kuy lekk lu dagan yomb, topp Yàlla da lay yomb, mu neex la wala mu naqari la. Kuy lekk lu xaraam, mooy Yàlla da lay yomb, mu neex la wala mu naqari la. Kon Sëriñ Tuubaa dañoo wut loolu dagan di ko dundee. Ginnaaw loolu Sëriñ Tuubaa dañoo digal ñuy jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa dañoo digal ñuy jaamu Yàlla. Foo mën a toll, isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada. Ki nga xam ne murid lay tudde boppam, warul bëgg, warul jublu, warul xemmem lu dul ngërëmal suñu borom. Wa kullu ma fihi ridallahi jara fala taxaf fihi malamatal wara. Ni la nag bul am complexe ci bëgg ngërëmal Yàlla, bu ci am complexe. Moo tax murid warul am complexe ci dund ak taalibe, dund li koy may ngërëmal Yàlla. Lépp loo xam ne gis nga ci ngërëmal Yàlla, bul ragal ku la ca yedd. Bëri na nag koo xam ne dina dugg ci loo xam ne neex waa diw da laa xamul nu ma koy def, wala sama nangam li laa xamul nu ma koy def, wala sëriñ bi sax laa xamul nu ma koy def, sama sëriñ bi wala sama xarit bi wala sama nangam lii, te fekk ni loolu nga dugg ngërëmal Yàlla nekku ca, waaye ragal nga mbindeef yedd la ci. Mu ne nag lépp loo xam ne gis nga ca ngërëmal Yàlla, falaa taxaf fiihi malaamatal wara, bu ci ragal mbindeef mu la ci yedd, ndax kat nit mënul jariñ boppam, kon naka lay jariñe keneen? Nit ki nga xam ne lott na ci jariñ boppam, naka lay mën a jariñe keneen? Kon loolu yëpp Sëriñ Tuubaa mi ñu koy jàngal pour lan? Pour ñu jub. Kon ñu góorgóorlu jub, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci lekk lu lew, waaye góorgóorlu bañ a tooñante. Iza nadarat aynaaka ayban fa qul laha ayaa ayna la tubsir wa linnaasi ayun. Fu say bët xoole ayib ba nga bëgg koo wax rek, joxar bi say bët ne bët bul xool ayib jàmm, ndax nit am nañ bët ñu xoole samay ayib. Inna samaa wal basara wal fuaada kullun ulaika kaana anhu masula. Li tax suñu borom wax inna samaa wal basara wal fuaada te tuddul yeneen cër yi, mooy nit ki lu bon li muy analyser ba koy wax da koy dégg. Man kat dégg naa ñu ne nangam, dégg naa ko. Yenn saa yi sax mu partagé ko, te ci dégg rek la yem. Faxsul ba xam, gëstuwul ba xam. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, deful tabayyun ba xam li mu dégg noonu la wala déet. Kon inna sama nga ne ko amul wal basara, li nga gis, gis naa ko ci internet bi, wala gis naa ko ci télé, wala gis naa nangam, donte sax la nga gis dëgg la. Waaw, boo ko gisee nag xol bi moo koy capté. Bët bu gisee xol bi lay jox mu analyser, nopp bu déggee xol bi lay jox mu analyser. Moo tax suñu borom ne la gis nga ñett yooyu nga xam ne ñooy def dégâts yi, danaa la ko laaj bu ëllëgee. Moo tax tuddul yeneen cër, mu tudd dégg-dégg, tudd gis-gis, ndax ñooñu ñooy transféré li ñu yor, seen information ñoo koy transféré ci xol bi. Xol bi nag moom mooy analyser, mooy joxe ndigal yi. Mu la nag say cër yooyu man sa borom dama la koy laaj bu ëllëgee. Kon nag wa duma ala, Sëñ Tuubaa ne ni la wa duma ala nadari aybi nafsika wa dammihi wa tub li xawfi rabbika. Saxal sa xool ci ayib, sa ayib bopp, te faj ko te tuub ci sa borom. Lisaanuka laa tadkur biha awrati mri'in fa kulluka awratin wa linnaasi alsun. Sa làmmiñ bu ci tudd ayib bi kenn, ndax bëri ngay ayib te nit ñi am nañ làmmiñ ñu ko tuddee. Kon na la doy dugg ruq ana mën a kat, na la doy nga dugg ruq ana mën a kat. Bis bu nekk gëstul sa bopp. Xaasibu anfusakum qabla an tuhaasabu, na ko Ali waxee, régleel sa bopp avant la Yàlla posé say jëf. Toujours nit ki dafa war di toog di autocritique boppam. Toog, man maay kan?
Man ni may muamala ak nit ñi nan la, man kat commerçant la, ni may liggéeyee nan la, est-ce que maa ngi koy teg ci yoon, est-ce que li may am maa ngi koy teg ci yoon, est-ce que maa ngi yërëm samay client, est-ce que maa ngi yërëm li may jëflanteel, bi ma ko amee ba pare fan laa koy def, est-ce que maa ngi koy def fi ma ko war def, est-ce que defuma ko fa, kii ni man ouvrier laa, est-ce que maa ngi wax dëgg ci sama liggéey, est-ce que li may jëflante nit ñi di leen ko dig maa ngi koy def. Te Sëriñ Tuubaa nee na wa tarkuna al-kadiba yaa ixwaani afdalu min tilaawati alquran. Bàyyi wax lu dul dëgg moo gën di jàng alquran di am doole, bàyyi wax lu dul dëgg moo gën. Ndax man maa ngi wax ak samay client ñi may jëflanteel dëgg, ndax man bëgg a jot marché bi taxul ma ne ko suba mu commencé ko, te maa ngi fukki sànce yoo xam ne benn laa ci eggalee ko, te il faut ma eggalee ko, waaye il faut ma lekk avance waa ji pour mën a téye sànce bi. Loolu yëpp ñu ngi koy càmbar. Tey nag bëri na ku naan mënuma jubbanti sama njaboot parce que da nga leen di leen lu xaram, ndax man akala xaraam asalla habba am kariha, ku lekk lu xaram mooy Yàlla, mu neex la wala mu naqara da ngay mooy Yàlla, daf lay yomb. Kon nañu gëstu lu xalaam lu dagan ci lekk di ko jëfandikoo, su ko defee yabdul hudaa wa taa, jub ak topp Yàlla daf ñuy yomb. Kon su ko defee maanaam côté boobu muy kasbul xalaal ñu góorgóorlu ci bu baax, parce que problème Sénégal, parce que problème yi rek la ñuy fax ni indi jàngoro yi. Problème Sénégal wutiin bi baax, problème Sénégal yërmande bari ko ci. Te arrahimuuna yarhamuhum Rahman, ñi yërëme Yàlla day yërëm, irhamu man fi ardi yarhamukum man fi sama, yërëm leen ñi ci kaw suuf, ñi ci asamaan yërëm leen. Léegi ku ci nekk sa liggéey ba ngay liggéey na ngay doxale yi daanaka yërëm ko sama bopp. Yow ne sa àdduna jag rek, anaani yoon lañu, ñu ci bari ay anaani yoon lañu, mooy sama bopp rek, sama bopp, lépp lu la dénk yow nan ngay def ba jariñu ci nga xam. Ba sax ñi ñuy élire ñun ko ci élire dañuy xool ba xam afaaru poste biñ ko jox feeñ na ci moom wala déet. Ko ci élire la muy njëkk a mooy changé na meuble këram, toj na kër gi tabaxaat ko, oto yi changé na ko, garde-robe am changé na ko, fauteuil yi kër gi changé na ko, ñi koy liggéey ci kër gi mindaan yi mu yokk leen, ñu koy liggéey ay doom nekk boobu. Loolu la boobu train de vie moom lay njëkk a, train de vie lay njëkk a changé. Yow ñi nga fal ba dugg ñaari weer nga toj sa kër di commencé yëkkati foo jaar. Kon yow est-ce que boo ne mën ngaa jariñ société bi nga nekk, est-ce que mën nga leen a jariñ? Kon loolu mooy lan, mooy fàggu lu rek lu xaraam, mooy ñi nga jiit itam yërëmu leen. Saa bu ñu la dénkee benn marché boo xamante ne ci société bi lay dellu, njariñu société bi lay dellu, yow na nga xool nan nga ci mën a gañee, yow nan nga ci mën a amee bu baax. Defaral ñu tali bi, fexeel ba ndox mi bu mu taa fii, defal ay canalisation, jox la nangami milliard, nga fexe ba milliards yooyu nga xool yow noo koy doo joxe waa ji marché bi. Da ko yow kat yaa may gasal lii, waaye marché bi nangam la, mun la nga ne ko nangam nag laa lay jox, waaye nañ déclaré nangam. Bari na. Su ko defee kooku tamit lan ko jox arrangé wu ko, te mooy bëgg na caa lekk, mu jël ay ouvrier jox leen ko, waaye ouvrier yooyu tam du leen fay lu baax, ndax dajaa bëgg a lekk bu baax. Su ko defee gars yi tay tayal affaire bi, ñu ne nangam milliard ci nekk, bu déwénee problème ba ñu amoon amaat. Du ñu avancé fi ñu nekk parce que rahma amul, parce que population bi du ñu yërëmante ñoom. Ba sax man commerçant bi jaay lu ñu lekk sax yàkkamti naa marchandise bi jeex ci dëkk bi wala ci gox bi ba ma augmenter prix bi pour mën a gagner bénéfice bu bari. Waaye ndax ñi may jaay am nañ doole amuñu doole sama yoon nekku ci, ndax ñi may jaay mën nañ koo jënd wala mënuñu ko jënd sama yoon nekku ci, waaye man naa ko augmenter pour mën a ci circonstance yi ma mën cee gagner bénéfice bu bari. Yërëme woo de, yërëme woo. Kon yooyu yëpp jullit bi, murit bi war na ci xalaat, nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf laa yare, daf laa yare noonu. Kon nañu yërëmante, su ko defee Yàlla dañuy yërëm. Boo déggee ñu naan teraanga Sénégal, Yàlla daan ñu teral parce que dañ daan teral leen, teral leen suñu biir. Da nga daan ñëw ci nit mu am benn yëkkati ko jox la. Ku ci nekk mën ngaa nettali ni sama baay bi daana fa ñëw nuyoo fa, laaj ko dimbal, mu jël dépense am jox la di xaar Yàlla. Bëri na fii ñoo xam ne mën nañoo nettali seen waajur wala seen maam bu ko def, mais est-ce que yow toll nga dimension boobu? Mais sa maam moom nag du torox mukk te moo la jur yow ba nga mën a baax, parce que daa am lu liggéey ci nit ñi, moom la ko Yàlla fay tuuti ci njabootam. Mais yow mi nga xam ne nag yaa toll fii, ndax yow li maanaam yërmande jooju sa maam amoon wala sa baay amoon, ndax yow am nga ko wala déet? Kon loolu Koy analyser bu baax a baax a baax.
Irhamu man fil ardi yarhamkum
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Beneen bi ci des nga xam itam problème la, mooy ku ci nekk yaa ngi baaxal sa bopp, mais yaa ngi bonal keneen. Ku ci nekk yaa ngi baaxal sa bopp, mais yaa ngi bonal keneen. Ku ci nekk sa ayib bi moroom mu nga yittewoo xam ak tasaare ko walif ayib bi sa bopp. Say ayib ñoru la, mais ayib bi keneen mu nga yëkkati di ko tasaare. Boo xoolee portable yi léegi ñu ci bari nga partagé rek. Partagé lan la ñuy partagé? Ayib bi keneen. Lan la ñuy partagé? Mooy gëstu nit wala ñu gëstu ay maxaasinam, mais ay masaawiyam la ñuy gëstu, mooy ay ñaaw-ñaaw la ñuy gëstu pour lan? Pour tas ko. Loolu moo bëri léegi ci média yi. Loolu boo doon wër, te bu njëkk ba nitu diine xamuñu ko woon ci loolu. Nitu àdduna yi ñoo daan def loolu. Ñi nga xam ne dañu yëngu ci wàllu pali àdduna wala yëngu ci leneen, ñoo daan gëstonte ay ayib pour di ko feeñal. Mais léegi dañuy dem ba nitu diine léegi day gëstu ayib bi moroomu nitu diineem ngir partager ko, ngir tasaare. Loolu nag mbokk yi, te mbugal ma ci Yàlla teg rëy na ci ngay wax ayib bi keneen, donte li ngay wax dëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël nañ benn jigéen boo xam ne dafa moyoon Yàlla ci wàllu njaaloo, ñëw déclaré boppam. Yonent bi ne ko demal ba am gone, mu dem ba am gone, ñëw déclaré ko. Yonent bi ne ko demal ba yor sa gone ba mu dëgër, mu yor gone ba mu dëgër, ñëw ne ko deg maa ngi nii. Yonent bi digle ñu raj ko, ndax booba dafa sangewu wala mas na sangewu, ñu sànni koy xeer ba mu faatu, ñaar topp ca yonent bi topp seen ginnaaw ñu ah ndaw si kay xamoon na lii dina ko daal, ndaw si kay ni mu doon def, ndaw si nangam. Yonent bi dem ba ci benn meddu gëlëm, ñu ne lekk leen lii, yaa haadaani, yéen ñaar ñi lekk leen lii, ndax lekk lii moo gën a set li ngeen def. Ndaw soosu ngeen di jëw de mu ngay diri ay mbalaanam ci biir àjjana, yéen xamugu leen fi ngeen jëm. Ñun nag waxuma la sax ñu gis waa ji mu def lu bon ba pare ñu ñëw ñu nettal lu bon loolu, déedéet, dañ koy kereel loo xam ne sax defu ko.
Wallaay.
Dañ koy kereel loo xam ne defu, wala mu wax benn wax ñu interprété ko neneen, tas ko, waxal ko loo xamante ni moom dootul mën a siggi ci dëkk bi. Ay doomam, képp ko askano ci moom, doomu diw nga ne kee de nijaay bi mu doon wax nangam ma nga ne kee magu diw la. Su ko defee ñooñu sax ci moom ñëpp, kee ñi ci man ci doon jàng dootuñu mën a jàngi, ñi ci doon dem marché dootuñu mën a dem marché, ñi ci doon dëkk feneen dootuñu mën a ñi dañuy mujj sax di làqatu doomu aadama ngir benn doomu aadama lu mu leen waxal. Te ba mu ñëwee ci nit ñi, au lieu ñu téye ko, waaye dañ koo tas, partagé ko. Yow li waa ji wax naa partagé ma ko, ma partagé, ñu xam ne nag partagé wax ju bon ci nit, jële ko ci nit yóbbu ko, yaag moom moo ko wax yéen a yam. Yaag moom mi ko wax yéen a yam. Ka wax lu bon li, yow mi ko partagé ci net bi, ñëpp di ko gis, ñëpp yow yéen a yam, yéen a yam. Kon loolu yëpp crise la boo xam ne am na ci suñu société bi. Te nag Sëriñ Tuubaa wax njëkkoon laa wax ne la yow wadum ala nadari aybi nafsika, xoolal sa ayib bopp te faj ko, wa tub li xawfi rabbika, tuub ci sa borom te bul xool ayib bi keneen. Kon njàngaleem Sëriñ Tuubaa ba war nañ koo dellu si waat, jàngaat ko bu baax a baax, bëggante suñ biir, yéenante jàmm suñ biir, yërëmante suñ biir, dimbalante suñ biir. Suñ ko defee rek maanaam dinañ jóge ci musawa bi nekk, dund bu ñagas bi nekk, jafe-jafe yi nekk, mën a jëm ca kanam. Mais fekk loolu amul, fii niveau bi nekk duñ ko jóge, jafe-jafe yi day gën a bëri, problème yi day gën a bëri. Beneen bi ci des tam, ñu gën a góor-góorlu bu baax a baax a baax ci feeñal njàngaleem sëriñ bi ni mu ko jàngalee, waaye du ko dund ni mu ko diglee. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa jaamu Yàlla fu ne, liggéeyal Yàlla lu ne, waaye nag mu teg ca nag ni maanaam teg naa leen fi ma leen war a teg. Li ñu war a xam, li ñu war a jariñoo lépp, Sëriñ Tuubaa bind na ko tegal ñu ko suñu kanam. Kon dañoo war a ñëw rek appliquer, dañoo war a feeñal tam jàngaleem Sëriñ Tuubaa moom. Waaye day léegi lu nit yëkkati rek greffé ko ci yoon wi, lu nit yëkkati greffé ko ci yoon wi. Léegi nag ñi nga xam ne nag ñoom yàq lañ leen dafa la ñu toog di xool la ñu greffé ci yoon wi te bokkul ci yoon wi di ko tudd. Gis nga fi doon màggal gi li ñuy màgg màgg, am na ñoo xamante ni fi doon daanaka caaxaan rek lañ ko def. Te am na ñoo xam ne ca sol seen déguisement yoo xam ne góor boo xam ne sol loo xam ne doo xam caaya la, doo xam tubéy la, jigéen joo xam ne sol loo xam ne ca yéew góor la, doo xam caaya la, doo xam tubéy la, fu ne mu takk fa ndox, lu ne mu takk ko ci baat bi, koosu bu ne mu takk ko, teqal ma bu ne mu takk ko, jàpp ni loolu mooy màggal gi.
Mbedd moo gis gis ko fa, ñii nga lal seen basan ci ker garab, teg seen musique di déglu, ataaya jolli, leneen jooy, xaxaloo bu góoru jigéen di jolli, jàpp ne loolu mooy màggal gi. Am na ñoo xam moom jàpp nañ ni bu duggee ci barab bi ziyaare rek, bu génnee màggal gi mat na. Mais mbokk yi, lii mooy màggal, li ñu def nii mooy màggal. Bis bi ñu fàttaliku ni Yàlla moo ko moom. Da ngay dégg sax ci rajo bi, ñooñu sax xëy na duñ jar ci, mais day jar nga leeral, ndax murid bi ñuy déglu am na ci ñoo xam ne jànguñu, jàngalem sëriñ bi xamuñu ko. Kon am na ci koo xam ne kalimatul xaq la uridu bihal baatil. Dañuy wax benn baat boo xam ne yow mi koy déglu da ngay def ni dëgg la, fekk ni daa am lu ñu bëgg ci baat bi, daa am leneen lu ñu làq ci ginnaaw. Est-ce que naan la màggal waruñoo màggal nit, waruñoo màggal sha'irallah, du nit, du Yàlla. Sha'irallah du Yàlla, nit a ngi ci biir beneen symbole Kaaba gi. Li tax ñu koy màggal, li tax ñuy fóon xajar aswad, ndax Omar xool na ko ne ko yow xeer wi xeer dong nga, mënoo jariñ, mënoo lor. Bu ma gisul woon Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di la fóon, du ma la fóon. Waaye da nga koy fóon, boo ajee da nga koy fóon. Boo ajee boo wërul Kaaba gi, boo ñëwee tawaaf alxajju Arafa, aw xeer la nga dem taxaw fa, ci sha'irallah la bokk. Kaaba gi benn miir la bu ñu tabax wër ko, nga ñëw di ko wër juróom-ñaari yoon. Soo demee aj ni man Kaaba gi miir la rek du ma ko wër, mais amoo aj. Moo tax ñoom ne waroon nañ seen analyse, waroon nañ egg foofu, waroon nañu dem nag bari kon Kaaba gi bu ko kenn wërati nangam nangam, bu kenn ndax loolu na. Mais comme fii lañ nekk, ñoom nañ sànni turuxu suufee yi xeer rek, ni ko imaam waxee fii léegi bi ñu doon def waxtaan wi, naan waaja doon di ngeen ci sëriñ ba la mu di ngeen far ndekete la mu doon di ngeen moom la. Benn mbokk def na ko, ñëw daal di toog ci sëy bi, mag ñi takk sëy ba pare, mu ne ah man ñi ngeen takk sëy dara baaxut, seen takk sëy dara baaxut, kenn warul takk sëy bi. Benn mag di ko xool ba mu yàgg ne ko kon de judduwoo ci yoon, ndax sa yaay noonu lañ ko mayee sa baay. Mu ni xiib moom judduwoo ci yoon, ndax sa waajur jigéen noonu lañ ko mayee sa baay, te sa baay ak sa yaay ñoo la jur, te nii lañ ko mayee sa baay, comme suñu sëy yi nag jubul, kon yow judduwoo ci yoon.
Waaw, judduwoo ci yoon.
Mu ne xiib.
Dëgg la de.
Mais dafay jot ñu won jullit yi, rawatina murid yi, ñu won leen kan mooy Serigne Touba. Serigne Touba biddaa da koo mas a xeex, biddaa da koo sori, àndul ak luy doon biddaa. Lépp li ñuy def sunna la, sunna mutahhara, mais xam nga ko wala xamoo ko. Ñenn ñi nag dañ koy xam ba pare nag làqatu ca ginnaaw di wax la ñuy wax. Te ku nekk xam ni la in shakartum la azidannakum. Mais suñ borom bu ca yamoon sax ñu ni man sant ak bañ a sant ñoo yam, mu ne wala in kafartum inna adabi la shadid. Wala in kafartum doo du boo ma weddee de, déedéet, boo santul te kufraanu ni'am la, boo santul suñ borom da ngaa weddi xéewalam. Suñ borom nag ni boo ma santee ma dolli la bu baax, waaye boo ma santul ma mbugal la mbugal mu metti, sa mbugal lu metti la. Sëriñ Tuubaa lan la woote? Nañu sant kan? Yàlla. Nañu sant kan yi. Kon màggal sant Yàlla la. Léegi yow boo nee màggal nangam bidaa la wala kon sant Yàlla bidaa la léegi. Kon li suñu borom digale nga ñëw ni bidaa la yow. Kon ñu xam ne ñu ci baree bari ñu ngi koy wax, ñoom ñu koy wax, ñoom dañuy wax benn baat bi waaye leneen lañ ci jublu, leneen la. Parce que yu ci baree bari xasad moo ko lal, xasad. Li arab yi xaayida bi arab yi wax xaalif tu'raf, xaalif tu'raf. Soo wuteeg gaa yi rek mën a fës, li ñuy wax mën a am buzz. Ki bëgg a am buzz day wuteeg fi gaa yi jaar pour mën a am buzz. Kon ñun xaayida boobu lañuy jëfandikoo, dañuy ñëw ba benn événement jot, ñëpp jublu événement bi, man ci amee Yàlla bu baax. Mais li gën a rafet kay mooy jàngal leen ñu ci amee Yàlla rek. Yow koy jëlal sa micro nga jàngal murid yi, jàngal ñi bëgg a màggal nan la ñuy màggale. Mais bul jam baat bi, bul jam jëf ji, te jëf ji sunna la. Parce que sant Yàlla ibadat yi gën a kawe mooy ashukr. Shukr. I'malu ala Daawuda. Mi ngi noonu. Te dañ te rek te keneen di wax hal min ibadiya shakur. Gi nga sant boobu lu néew koy def. Métti lu mel ni suñu borom daa métti lu lool. Kon suñu borom dafay mel ni day métti lu ñu ko ñàkk sant. Jaam ñi bind naa leen ci hadiisul qudsi ñuy jaamu keneen ku dul man, ma xéewal leen ñu sant keneen ku dul man.
Borom bu noon tey, bu doon wax tey ihtijaaj, dafa dee ihtijaaj ci loolu, mooy def ko muy bés boo xam ne tey ci ngay fekk bés boo xam ne ci àdduna ñëpp Serigne Touba tax na ñëpp di santandoo Yàlla ci benn bés, ñëpp di santandoo Yàlla ci benn bés. Tey boo demoon Amérique ña fa nekk ngay màggal, soo demoon France dafa nekk ngay màggal, nga dem Canada, dem Espagne, foo dem murid ya fa nekk góor-góorlu nañu. Te li Serigne Touba li ko Yàlla may mooy murid yi fu ñu nekk wala 10 murid lañ wala 5 murid lañ, fexe nañ ba tàkkatoo dajale seen 10 ak seen 20, fexe ba taxawal màggal, jàng fa Alxuraan, jàng fa xasida, sant fa Yàlla ba benneel koo xam ne sax doo bokkoo ci lislaam, ñu dugal sa biir war ne tey bis la boo xam Yàlla ko. Kon kooku kay daa war a rëy, ñëpp ko war a yëkkatiwaat baat boobu, xoolaat lii Serigne Touba indi tey muy sant Yàlla boobu nga xam ne tey àdduna bépp ànd di ko defandoo, àdduna bépp ànd di ko defandoo mooy sant Yàlla boobu. Te Serigne Touba inséré ko, teg ko, wan nit ñi nan lañ koy defee nag. La ma waxoon ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyadil minnati lil muxlisin muazzam. Màggal defe ko defin boo xam ne ci sunna nga ko teg. Sëñ Fallu ma ko wootee dafa waxoon ni bi tilaawatul Quran wal qasaid wa ziyaratu salihin wa silatul arham wa ma jara majaaha. Ci jàng alquran, jàng xasida, ziyaare gaat nit ñu baax ñi, jokk ci mbokk ak yi mel ni yooyu. Loolu boo ko génnee ci diine, diine jeex. Diine jeex, boo ko ci génnee diine jeex. Alquran inna tilawata alkitabi mulku wa huwa liman yabghi najata fulku wujubu xaari alkitabi nadira yawma aljazai lil jamili nadira ila aljinaani duna raybin alkitab yaqudu man laadimahu bila itab. Kon alquran boobu la la jàngaloo ci bis bi. Xam ne Sëriñ Tuubaa nee na pouvoir la, ku bëgg a mucc alquran mooy gaal bi ngay mucc ba àjjana la alquran di yóbbu ko koy jàng. Ki nga gis ki nga xam ne day jàng alquran bu ëllëgee kanamam day belli leer nañ ñi ba pare mu jàkkaarloo suñu borom tabaaraka wa taala di ko xool. Sëriñ Tuubaa loolu la lay def loo ci bés bi. Ba ca tegu mooy leel jox nit mu xewlu. Nga xamante ne dañuy wax ne benn biir nit bu xiif, benn biiram nga yëkkati ko moo gën tabax alfu jaame, junni jumaa nga tabax ko, yëkkati biir bu xiif ko doole. Nga xool ñaata nit ñooy lekk loo xam ne gëjoon nañ koo lekk ay at, màggal tax ñu lekk ko ci lu neex. Ba bëri na sax ñu naan diw de màggal ga diw daa kii, fekk ne booba ndeysaan biir bi daa gëj a lekk lu neex. Nga ñëw ñetti fan yi màggal, ceeb sax léegi dootoo ko gis. Ñetti fan yi màggal daanaka bés bu ne la gën a neex ci ñam ci Sénégal moom ngay xewloo. Benn pom rek boo génnoon di ko jënd, am na ñoo xamante ne ñaari weer lekkuñu pom ndax mënuñu koo jënd. Nga di ko lekk ba bàyyi fa. Bu dee masuubaat yi ñuy naan nga di ko naan ba bàyyi fa. Xéewal yi nga xam ne moo gën a nekk di au top ci Sénégal lépp da nga koy xéewloo ba bàyyi fa. Am na miskin yoo xam ne am na ñoo xam ne amuñu doole, bu dul woon lii tey duñ ko ne mën nañoo doog ay at duñu xéewloo. Nga fexe ba ab jullit di ko def boole ko di bég. Nga gis sax ñoo xam ne dañ naan la boo ñëwee dalal ma jox la paas, ñëwal ma jox la nga xéewlu ba regg, ma jox la paas nga ñibbi. Ñaata nit a koy def? Boole ko nag bég bég, balaa ñoo bég dañu xool kër gi fees dell, mu génn néegam lal basangam tëdd ca jaaxaan, bàyyi gaa yi jël ay néegam taal ay ventilo. Al isaara ngo wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Fa la ñuy rawante. Nit da nga koy gis mu gënal la sa bopp, nga yëkkati yow la gën ci yow nga jox ko ko toog ne saxaaba yi foofu lañ toll woon. Mais li tax duñ feeñal maratib yooyu, li tax duñ ko feeñal ni mu feeñee ci yoon moom, ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale jëmmalaat te yow da nga koy def te doo ko yëg sax. Loolu mooy li ci ëpp doole, mooy da nga koy def parce que ngistal du ci mën a nekk, mais da nga koy def te doo ko yëg. Te nag seytaane, Sëriñ Tuubaa nee na fi mu lay jaar naan la bul jëf, nga ne ko force ma jëf parce que Yàllaa ma ko sant. Mun la mais jëfal, mais xoolal gaa yi ngi lay xaar ci mbedd bi de, waa ja ngi ne day dajeeg yow fee pour jox la sànc bi de, waa ji liggéey dëkk sa bitig bi gaa client yaa nga taxaw de, gaawal ko julli jóg fi wala gaawal def li nga def jóg fi. Nga ne ko du ma ko gaawee, dama ko yeexee parce que noonu la ko Yàlla bëggee. Non, waa ji rëcc na ma foofu de, mais des na beneen point. Sëriñ Tuubaa nee na point ba ca des dans la ngay pare mun la saa nag jàmbaar nga, ay ponkal nga de, yow fexe naa ba bañ nga def nga góorgóorlu ba def, maa ngi naan la client yi lay xaar, faale wul client yi, deful dara nga sellal affaire bi, mais sa waay nag doo nit a ngand nga de, nga daan ni ngand laa.
Mu ñaaw, mu naq, mu yàqu, mu yàqu, oj bu ñëw mu yàqu. Léegi pour nga jéggi étape yooyu yóbbu. Kon xam ne sëriñ bi maanaam dañoo woon, maanaam dañuy da lay jëmmalal jaamu Yàlla, nga di ko def suba ngoon te doo sentir ne yow yaa ngi koy def. Foofu nag la mbir ma nekkee, parce que foofu ngay eggee ci Yàlla te doo ko yëg. Parce que ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil xayr hatta ahbabtuhu. Jaam bu dañ di def nawaafil xayr, nawaafil xam boo yaa ngi koy def ci ay jaamu Yàlla te yëgulu sa yaram yaa ngi koy def. Yàlla na ne ma bëggal la sama bopp, nga doon sama soppe, te yow doo leen ñëw sama soppe kay. Waaye boo ma laajee ma jox la, soo musuloo ci man ma musal la. Maay sa loxo ya ngay laale, loolu laal mu barkeel. Maay sa bët ya ngay xoole, loo xool mu barkeel. Maay sa tànk ya ngay doxee, loo dox mu barkeel. Sëriñ Tuubaa day dalay yóbbu ci dimension boobu te doo ko yëg. Nga gis ne kon isaar boobu ci nekk, nga xam ne saxaaba yi tey nañ nettale woon Ali ibn Abi Talib ak Fatima, nga xamante ni woor nañ bay bëgg a dog, prisonnier ñëw, ñu waat bay dëgg a jot, ab jirim ñëw, ñu yooraat bay jógee miskin ñëw, ku ci nekk laaj nañ ñu jox ko lañ doon dogoo ba ñetteelu fan ba dañ doon xëm ak ximmi. Seydina Muhammad sallallahu moo leen yónnee lu ñu lekk. Alladina yut'imuna taama ala hubbihi yatiman miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan. Mooy màggal. Innama nut'imukum li wajhi llahi la gaa yi wax, la nuridu minkum jazaan wala shukura bal nu'tika tazkirata ruju'i wa tazkirata al iyab ay maji wa ruju. Bëgguñu sax nga sant ñu, waaye far sax nag maa lay jox paasu aller retour. Loolu nañ ko feeñal. Njëriñ loolu ci nekk, dimbalante googu ci nekk, bëggante googu ci nekk, sa mbokk gënal la sa bopp ci bisu sax. Te bis boobu xoolal, bis boobu Yàllaa ko moom, nga defal ci loolu Yàlla. Alquran wax na léegi qasaidi tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wala wa abga kama wadkurullaha ka dikrikum abaikum aw ashaddu dikra. Tudd leen seen borom comme ni ngeen di tuddee seen i waajur wala lu ëpp. Ngay tagg suñu borom ci xasida yi. Ñaata alhamdu, ñaata façon sant, ñaata façon kañ suñu borom la Sëñ Tuubaa kañ suñu borom ci xasida yi, nga di ko kañ suba ngoon. Ñëw ci bisu màggal gi ñuy sant Yàlla, di ci wax looy sant suñu borom, di ko kañ, di ko màggal. Keneen ñëw ni la loolu bi daal. Kon Yàlla bi mu ne wadkurullaaha dikran kasiiran, kon bisu màggal daal la Yàlla ñëw ni moom bu leen ko ci boole. Loolu la kon xanaa day mel ni loolu la Yàlla wax, bu màggal gi jeexee ngeen delluwaat ci. Moo tax am na yoo xamante ne am na ñoo xam dañuy wax lu leen neex rek, dañuy xoolal iñaan nag. Isil xasidu laysa zantifai bi fadli man xaasara bittiba. Ki iñaan du jariñu mukk, du jariñu mukk. Alxasuudu laa yasuud. Ki iñaan du nekk sang. Te it alxasad yakulu alxasanaat kama taakulu naarul xataba. Iñaan loo def ci lu baax mu lekk ko ni sa war a.